Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen ak jàmm. Ubbi tey jàng tey, loolu moom du mën a am atum ren. Lu ko waral, autolikaay bii di L'Info moo ñu koy xamal. Suñu naataango yi seq nañu waxtaan ak Abdoulaye Ndoye mi nga xam ne moom moo jiite syndicat bi di CUSEMS. Ci noonu la ko daal di xamle ne fu mu nekk nii bëri na ay écoles yoo xam ne ay abri provisoire la ñu rax ci dolli, bëri na ay écoles yoo xam ne fu mu nekk nii daal seen nekkin doy na waar, ak tamit yeneen i école yoo xam ne ndox baa nga di fa gañ te suñu maytuulee du fa teel a jógee. Abdoulaye Ndoye yemul foofu, di xamle ne am na tamit yenn ci ay l'école yoo xam ne ndongo yi bu ñu bëggee naan ndox bu sell de duñu ko mën a am, bu ñu bëggee dem tamit ci gànnuwaay yi loolu it amu fa, seen bibliothèque yi livre yu baax ak yu bëri nekkatu fa. Loolu yëpp kii di Abdoulaye Ndoye nekk secrétaire général bu CUSEMS di ko naqarloo ci biir culikaay bi di L'Info. Kii di Cheikh Mbow di ko ci feelu, moom it di daal di xamle ne bëri na ay jafe-jafe yoo xam ne nemmeeku nañu ko, te loolu moom dina gàllankoor bu baax a baax ubbi tey jàng tey bi nga xam ne moom la ñuy bëgg di am saa su ne. Cheikh Mbow di ñëwaat ci limu jàngalekat yi nga xam ne daal tumuranke na loolu ci yenn ci ay l'école. Ci wàll gi ni mel sax, tey jii culikaay bi di Le Soleil def ci def ab taxaw seetlu, ndaxte daal di dañuy gis ne ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir réew mi, foofu moom bëri na ay jàngalekat yoo xam ne dañuy lànk kaare ne duñ fa dem. Loolu sax day tax ba li ñu soxla ci jàngalekat duñ ko ci mën a am. Wante ñu ngi ñuy xamal ne ca ministère de l'Éducation nationale ñoom nee nañu nag dinañu def seen kéemtalaay kàttan ngir fexe ba fépp foo xam ne jàngalekat dañ faa war a dem, ñu daal di fay demee ci ni mu waree. Ñu jukki ci génn bu njëkk bi nga xam ne génn politique boo xam ne kii di Amadou Ba daal dina koy amal ginnaaw ba ñu ko tabee mu nekk joriñ gu njëkk. Julikaay bi di Les Échos moo ñu xamal ne Amadou Ba demoon na nemmeeku ji ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ca Parcelles Assainies, rawatina nag ñii di imam yeeg ulema yi, kilifa aada yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, ak tamit allié yu bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Ci noonu sax la daal di ñaanee nag 19 communes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci biir Dakar ngir ñu daal di tàmbali nag mobilisation beeg animation bi. Maanaam daal Amadou Ba fi mu nekk nii la mu bëgg moom mooy jël diwaanu Dakar daal di koy teg ci loxoom. Keneen a ngi nii di Abdoulaye Daouda Diallo. Culikaay bi di L'As mi ngi ñuy xamal ne moom ma nga ci diwaanu Podor. Foofu daal di nañu koy teeroo comme ni ñuy teertoo buur, mu daal di fësal ay kàddoom jëmale ko nag ci wàllu élection présidentielle yi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal ci atum 2024. Abdoulaye Daouda Diallo di xamle ne bépp décision bu ci Macky Sall jël moom ànd na ci. Benn décision ngi nii njiitu réewum Sénégal Macky Sall fas yéene kaa jël, wante Mohamed Lamine Massaly nee na ko alam mukk, muy daal di fi taxawal benn projet de loi d'amnistie fii ci biir Sénégal. Te bés bu amee, ku ci mel ni Khalifa Sall ak Karim Wade ñoom de dinañ ci bànneexoo. Ci biir colikaay bi di Le Mandat, Mohamed Lamine Massaly ne moom àndul tey àndul ëllëg ci loi boobu nga xam ne dañ ko fee bëgg a taxawal. Colikaay bi di Direct News di ñëwaat tamit ci kaddu yi nga xam ne Mamadou Lamine Massaly moom moo ko daal di fësal jëmale ko ci ku ci mel ni Karim Wade, ndaxte moom daal dinay gis ne Karim dañu koo jàpp mu daal di def naka sudul noonu ak xaalisu réewum Sénégal, kon kay comprendre lu tax ñu koy bëgg amnistier. Ki nga xam ne it moom mooy Khalifa Sall, moom it noonu la ñu ko jàppee muy def naka sudul noonu ak kopparu ville de Dakar. Kon kay ñaar ñooñu moom gisul luy waral ñu daal di leen baal seen ñaawteef yooyu nga xam ne moom la ñu def. Soxna Aminata Touré, jolikaay bi di lii Quotidien moom mooy laajte ndax su fekkente ne ma ngay wéy ci na mu nekkee nii, maanaam daal moom waxatul lenn ak waa Benno, ndax sax du tax ba waa Benno daal di sukkandiku ca la daloon ñaar ñi di Mbaye Ndiaye ak Cissé Lo ngir teg ko ci ndoddam. Julikaay bi di lii Quotidien bi ngi ñuy xamal ne ci atum 2009 Mbaye Ndiaye ak Cissé Lo dañu leen a dàqoon ci Assemblée nationale ndax ñu doon yëngatoo ci wàllu politique. Ndax li ni mel nag moom mooy yoot ki nga xam ne de moom mooy Aminata Touré. Julikaay bii di Walf Quotidien daal mi ngi ñuy xamal ne waa Benno ñoom fu mu nekk nii ña ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir fexe kon ba daal di ko fay jëlee. Weeru octobre moom mooy weer bi nga xam ne dañu ko jagleel di ci ñaax lépp lu jublu ci wàllu cancer yi dal ween. Julikaay bii di Le Quotidien nañu ñu ngi tuddee sax weer boobu octobre rose, wante octobre atum ren suñu maytuwulee du am couleur bu rose, ndaxte ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne nemmeeku nañu ko ngir xeex ci ni mu waree feebar bii di cancer du sein. Rax ci dolli ak tëj ga ñu tëj hôpital Aristide Le Dantec, loolu moom ma nga leen di indil ay gàllankoor. Ba ca njëkk moom mooy ne benn ci machine radiothérapie ga ñu yóbbu ci hôpital Dalal Jàmm fi mu nekk ni sax dafa paan. Ñu jukki ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Culigaay bi di Enquête moo ñuy xamal ne suñu maytuwulee ci fan yi nga xam ne moom la ñu dëgmal dinañu yëngalaat mbir yi, maanaam daal dinañu ko daal di liñërtu. Ba nee nañu sax ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko moom dinañu ko déglu ci fan yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ngir bañ nag coow ak tamit fitna daal di am fi ci mim réew. Ñi nga xam ne la ñu dénk lépp.
Lu jublu ci wàllu karange, ñoom ña ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir gàntal loolu. Fële nga xam ne moom mooy ci diwaanu Kaolack, julikaay bi di L'Observateur di ñëwaat ci ab kër goo xam ne dafa nërmelu, mu am ñeent ñoo xam ne daal dinañ ci ñàkk seen bakken. Borom kër ga, ñetteeli soxnaam ak doomam ak tamit beneen xale, ñoom ñoo ci génn àddina. Tey ji julikaay bi di L'Observateur ma ngay ñëwaat ca mbir ya na mu demee, di ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne sax kenn ci soxna ndem si Yàlla gi daal dina koy fësal, moom mi nga xam ne fekkee na mbir ya na mu demee. Jeexale kooku julikaay bi di Libération ma ngay ñëwaat ci doomu joriñ gi di Mariama Sarr mi nga xam ne ci njeextalu ay bés bi dañu ko tegoon loxo, ndaxte dafa doon dawal ab oto daal di fiir benn borom scooter. Ñu ne déet ni waaye mu daal di daw, wante sa mujjantal ga teg nañu ko loxo. Foofu la ñu gisee ne moom amul sax permis ba muy dawal na li nga xam ne moom mooy oto yooyu. Bàyyi woon nañu ko nag ginnaaw pression gu métti goo xam ne dañu ko tegoon ci ndoddu policier yi. Convoqué waat nañu ko nag ngir war kaa mën a déglu ci wàll gi ni mel. Lii moo nekkoon mbokk déglukat yi li gën a fa si biir ëcculikaay yi. Ñu leen di ñaanal njeextalu bés ak jàmm.